C'est très important suñu waxtaanee ci débat bi, bu ñuy jeexal ñu wut solution pour ci ñi nga xam ne peut-être affaire bi day jaxasoo ci seen bopp, ñu mën a xam finalité bi lan lañ ci mën a jublu. Infidélité bi, solution bi fi mu toll nii société pour ñaari way dencante, lan lay doon à ton avis, général?
Bon, mooy kenn ku nekk rek xam li la tax a jóg, xam li la booleeg sa moroom tamit. Xam na tamit sëy moom dafa bokk ci li nga xam ne si ne day taxawal société, parce que la ngeen cey jur dafa war a bokk ci ñi nga xam ne réew mi day compter ci ñoom. Te tamit yéen seen nekkin bu nekkul ni mu war a nekk tamit, problème day posé foofu. Moo tax jigéen dafa war a góorgóorlu pour ñaari mbir. Dafa war a góorgóorlu ngir bokk ci jigéen ñi nga xam ne si ne tey dañ leen di tudd comme exemple. Waaye góorgóorlu tamit ngir njabootam. Parce que jigéen moo góor ñoo séq njaboot gi. Waaye heure bu njaboot gi gayaaxee rek, ci jigéen ji lañ koy kii. Te jigéen dafa sonn. Lépp lu fi baax tamit ci loxoy jigéen la ko Yàlla jaarale. Moo tax moom ci jëmmi boppam am na jëkkër yooyu am sax, bu caaxaan jeexee dëgg des, am na jëkkër yooyu xam am sax da nga war a yéeg tëdd sa néeg xalaat xam ne sa jëkkër ji nattu la si yow. Te li mag ñiy wax dal na la ba noppi, ndax mag ñi dañ daan wax ne yow demal nga toog muñ, ndax tuur nga fa sa butit ba noppi. Bu ko defee nga ne man kat am naa fi ñaari doom, te ñaari doom yi kat bëgg naa ñu bokk ci ñi nga xam ne ay kilifa la ñuy doon ëllëg. Kon seen papa bi lii mu manqué wala lii mu may def wala nangam ak nangam, man danaa ko muñ ngir danaa sacrifier suma bopp ngir bu ëllëgee suma doom yi mën a bokk ci ñuy taxaw ci taxawaay ba am solo ci réew mi. Loolu ci jigéen ñi la. Mais góor tamit il faut mu xam ne bu jigéen matoon duñ bàyyi ba guddi ñu koy muur di ko jox. Te tamit li nga daj ci jigéen ji bañ jox la ko, boo fayoon 50 millions ci càmmiñam bu góor bi nekk ci kër gi bu toll nii, benn booy bu góor bu toll nii ci kër, boo demoon fay fa 50 millions duñ la ko jox. Kon jox giñ la jox jigéen ji dafa munul ñàkk, dafa nekk loo xam ne Yàlla moo ko digle ñu la koy jox. Ndax munoo fay ci benn booy bu góor bu ndaw 50 millions ñu jox la ko ci kër, te jigéen mën nga cee ñàkk lu mat 200 000 sax ñu jox la ko. Kon jox gi dafa munul ñàkk. Yow tamit yaa war a xool ñi la ko jox ak tamit li tax ñu jox la ko, nga xam ne kii dañ la koo dénk, am na lu manqué, yow yaa ko war a mottali. Parce que tey jii góor bu ñu la dee jox nit comme yow gënoo ko ci dara, ñu yëkkati ko muur ko ñëw jox la ko, ñi ko juróon yar ko ba mu toll noonu, dégage ci seen responsabilité teg ko ci sa loxo, am nañ ci yow yaakaar. Yaakaar boobu tamit waroo koo trahir, da nga ko war a jàppale ci lépp, da nga ko war a jàppale ci lu te ndax jigéen dañ ko yërëm di ko dimbali.
Wallaay.
Jox ko confiance tamit bu ko mën a tax a toog. Parce que tamit am na loo xam ne tamit bu manqué tamit am na taxawaay boo xam ne boo ko amee ci yërëm ko ak jàppale ko tamit mën na tax yenn yu bëree bëri du ci dugg. En tout cas daal li am solo mooy kenn ku si nekk da nga xam ne am nga responsabilité su ngeen xasee di sëy, ndax yéen ngi commencé di produire loo xam ne si ne dañuy ñëwaat ci société bi, bokk ci société bi. Benn ñu ñëw nekk ay kilifa di am lu ñuy apporter ci société bi, wala ñu ñëw nekk ay bandi yoo xam ne si ne dañuy sonal waa société bi. Te yooyu yëpp tamit am ngeen ci responsabilité. Kon daal man loolu laa gis ne ñaar ñëpp kenn ku nekk war na gën a góorgóorlu pour mën a taxawal loo xam ne boo léegi day jariñ réew.
D'accord général. Coach, solution si solution bi lan lay doon pour yow?
Solution bi mooy ñu delluwaat rek ci lu sunu borom waxoon. Bi ngay nekkee xale lu muy góor comme jigéen, ñu lay ñaax, dañ lay woo ne la sunu borom ne la Yàlla moo ne jox ma sag ndaw ma téyil la sag mag. Benn am na loo xam ne benn góor mës na ma koo wax, ñuy werante, ñu toog di teg plan wala di wax, mu ne ñu dégg ñu ba ñu pare, mu ne ngeen baal ma de, loolu def ko du ngóora, ñàkk koo def mooy ngóora. Te ñu ngi doon uti bànneex wala pare dara, def na buñ pare bu subaa ku nekk danaan waaye li ma def ak li ma def, mu ne ñu déedéet, def ko du ngóora, ñàkk koo def mooy ngóora. Na nga téye sa naftu, téye sa bopp ba bu ëllëgee loolu nga ne lii ah yomboon na ma waaye defuma ko. Loolu dina bokk ci li lay dimbali ba bu ëllëgee nga mën a yeggali, nga nekk mag moo xamante ne am na jaar-jaar boo xamante ne rafet na. Góor comme jigéen mottali wante la, complémentarité comme ni ñuy wax 50-50. Benn laaf du naaw, ñaar mooy naawandoo, mais ngeen tolloo ku nekk mën a dimbali sa morom ba ngeen yegg. Parce que say jaamu Yàlla la bu doy waar ci yéen ñaar bi ngeen am njaboot bay continuer. Li père wax dëgg la de, bu nga nekkee xale nga jël sa bopp tay la ko mbedd mi, boo màggatee mbedd bi jëlaat la. Bi nga tayle sa bopp mbedd bi, ci mbedd mi ngay mujjee. Mais munul nekk nga nekk ci yoon wala nekk ci ndaw lu am kilifa wala di dégg sunu boroom nga màggat di màggataale naka su du noonu, déedéet, munul nekk ala kulli haal. Solution bi nag mooy kenn ku nekk def li nga war, li la war, bul xaar looy def, def ko, lu la ci fekk mooy loolu.
C'est l'essentiel. Gën a yaraat sa bopp, gën a joxante cër, gën a jàmm ci Yàlla, xam ne sëy du caaxaan, jaamu Yàlla la. Boobu ëllëgee li ñuy wax ne ay sàmm ngeen, ñu laaj la noo sàmmee woon, noo yore woon pour mën a am mujj gu rafet.
Kontaan nañu bu baax, coach Prosper.
Merci.
Merci beaucoup, madame Diallo. Ma brosser rapidement rek li père doon wax sànq ci conséquence. Loolu mu lim sànq noonu, raada baar ak yii nii moo gën a sedd ci conséquences yi. Li ñuy rey ci góor ci jabaru jàmbur moo ëpp muy mordom. Boo demee ba yegg sax si tëdd ci baar ak ñu lay xool ak di la naan la yaa defoon nii la, loolu moo gën a sedd. Parce que mordom moom gis nañ ko lu ci bëri ci góor ñi.
Doguma la tuuti pros, am na leneen.
Jeex na ba ma ñëwaat ci yow, waaw.
Non, dafa am leneen lu ci am. Sophie, léeg-léeg nga gis jigéen ju rafet a rafet a rafet a rafet a rafet, nekk ci ak buum, nekk ci boroom këram, nekk ci ndigalam, nga doon góor goo xam ne gu dëng nga, goo xam ne yow bëgg nga foo gis rek, maanaam fu kuur gi xaj di nga ko fa yeb. Waaye léeg-léeg nga yeb ko ci pax moo xam ne walaay Sophie, soo ko génnee dootoo yeb ci pax.
Ok.
Wallahi barka borom Tuubaa Mbàkke, soo ko génnee, waxuma la paxum jàmbur, waaye sa pax ma nga moom, tuq sa nga moom, sa kuur gi doot ca dugg. Barke borom Tuubaa Mbàkke, billahi wallahi wa taala, te dootoo mën a dellu càkka nga ko def. Am na góor ñoo xam ne kenn du leen ginnaawu. Am na góor ñu baree bari tey dara mënul tun ko jàpp ci ñoo xam ne ñu daan voyagé doxkat, ñu daan dem.
Ay.
Waaw, am na dëkk yoo xam ne dara duñ la ko wax, doon lay yer rek di la seetaan. Nga gis seen soxna mu mel noo xam ne comme nu nu màcc yàbbi, soo ginnaawoo ci kër àdduna, soo laalee dootoo laal, soo laalee, ndax du nu bàyyi noonu seeni jigéen doon cay def loo xam ne laa ilaha illallah, doon cay def loo xam ne dee rek a koy tàggale ak moom, soo dee nag mu toj.
Waaw. Ñu koy ñaat. Ñu ñaat seeni soxna.
Voilà.
Ndeysaan.
Loolu ba tey, loolu ba tey.
Ayca Pros, résumé parce qu'il nous reste juste quelques minutes.
Waaw, damay résumé kay.
2 à 3.
Damay résumé. Père, bàyyil ñu résumé.
Non, ñu
Père, bàyyil ñu résumé.
Bu jëlee say minutes de 30 secondes nga nar a am.
nekk Europe di ñu déglu, ñu nekk Europe di ñu déglu te heure bi demagul fenn. Barke borom Tuubaa, mu noonu dem ba ginaar sab, su ko defee nu soo ko def.
Ma wax ne
Waaw, mais ñooñu xam nga ñun ñoo leen tere tëddi pour liggéey suba.
Waaw, mais ñoom it suñu demee doonuy wéet.
Dañuy liggéey suba, dañuy tëddi.
loolu père di wax yëpp de mort d'homme moo gën a garaaw.
Buñ demee dañuy tëddi.
Bu dee ci jigéen ñi, infanticide wala nga ñàkkale sa bakkan sax, ndax rus ngaa li mooy bi nga mooy ba Yàlla nattu la ci, rus ngaa dem ak moom ba à terme.
D'accord, Pros, ayca.
Moo xam nga jéem ñàkk sa bakkan, moo xam nga rey xale ba juddu nga rey ko, ñaar yëpp bu mu ci doon baaxul. Ma wax ne solution rapidement mooy li ñuy wax sànq: doylu ci bépp fànn. Doylu su doylu ci sëy, yar sa bopp ci sëy, yar sa bopp ci am-am koom, doylu. Yar ci sëy, lu tax? Nattu day ñëw. Ki nga àndal dafa feebar, ki nga àndal tukki na, ki nga àndal Yàlla nattoo na ko sax ñu jàpp ko injustement tëj ci kaso bi 15 ans, nga war a toog di ko muñ.
Ouais. Tey dëgg la de.
Nga yar ca bopp ci lëkkaloo ba mu bañ la jiital moom.
Lëkkaloo, waaw.
Bokk na ci li nga xam ne solution yi la. Ndax àdduna dafa tëradi.
Bëgg-bëgg.
Yaa ngi dégg, lu ne mën naa am. Doylu nag sur le plan koom. Sama jëkkër lii la am, naa ko jàppale lii, dimbale ko ci lii, doylu ci lii, te ñaan Yàlla bul moom it samay doom fay ma ko.
Wallaay.
Tout à fait.
Ndax jigéen sëy na c'est ça 50 ans, jëkkër ji amul lu mu jëndee ataaya, doom màgg yóbbu ndeyam màkk, yóbbu baayam màkk. Waaw, bu dul sama jëkkër rek ma sëy ko pour sama doom génne ma ci boobu situation. Mooy doylu ci koom, doylu ci sëy ci kawlal bi, ndax ëllëg xamuloo ce que demain sera fait. Bokk na ci solution yi.
Ayca, kontaan nañ bu baax a baax, monsieur Dieye. Merci beaucoup à coach.
Merci beaucoup.
Merci beaucoup général Sophie, kontaan nañ bu baax. Papa, ñu bàyyi la nga tàggoo rek laataa ñuy dem.
Waaw Sophie, di nuyu ñëpp nag.
Boo tënkee ma jël nag de.
Waa fan si yëpp ñi doon seetaan tey, ñi ma ci gën a jooy mooy ñi nga xam ne audimat bi ca ñoom la ëppee, mooy rek ñi nga xam ne soo génnee réew mi tey fi mu ne ñoom ñoo fay nekk tey, ñi nekk Europe ak ñi nekk Afrique ak les soldats sénégalais, les militaires sénégalais yi nga xam ne ña nga ca frontière Mali ak Burkina Faso, nga xam ne tey seenum xel dara nekku ci lu dul réew mi rek moom moo ci nekk. Ñu ni wéttali ko, di ma ko wax saa su ne, ñu may woo fu sore sori di ma ko wax, di ma ko xamal.
Kontaan nañu, papa. Ayca.
Ak ñi nekk extérieur nag, xanaa su ma jógee foofu jili CSB, mënuma koo fàtte, mënuma koo bàyyi.
Li ndongo
Waaw, ndongo jili ndongo, waaw, fàtte ma fa kenn, ñoom Baye Zal, fàtte ma kenn kenn.
ñu lay def un gros coucou, nuyu ñu toute la famille ak toute l'équipe CSB.
Waaw, ñoom ñëpp, waa boutique ba ñoom ñëpp, ba fàtte ma équipe ba CSB yëpp, ba fàtte ma.
Ah ah
Di nuyu biram xuma borom ngëli xuma.
ah ah ah.
Mais nag damaa bëgg ginnaaw yëf yi fii la, Ñoom sponsor yooyu, maanaam kii dañoo mënta ñëw fii ndax biram xuma ne Déedéet, sponsor yi laa bëgg ndax ñu jàppale ma.
Seet si la. Ah, ñu dolli.
Waaw, ñu jàpp.
Ayca, nee naa la place bi mi ngi fi.
Ba place baa ngi fi.
Place bi dafa yaatu de.
Waaw, léegi biram xuma nee na ma soo demee laajal Moumi Gueye Dany, foofu laa nekk ci kër gi ni. Biram xuma.
Waaw.
Loolu de la wax.
Mu ne?
Mu ne mi ngi ci kër gi, moo ma ko wax ne biram xuma. Biram xuma Events.
Ah, Xuma et frère.
Waaw, Xuma et frère ci kër gi la nekk.
Si, gis naa ko ci publicité bi ci kër gi, mais su yegseegul ci bu mag bi.
Mais fii mooy bu mag bi.
Waaw, Na ñëw bu mag bi.
Fii. Maanaam fii la Ndax ñeent rek laa laajoon. Fi mu ne buggaan dolli ma ñaari sponsor.
Ah, ñun 10 la ñuy wut nga naan.
Non, négal.
10 sponsor la ñuy jël.
Damaa demandé woon ñaar ci ginnaaw. Mu indil ma ko. Ndax boobu Uniparco moom ma fi nekkoon ak EDK. Ñu dem tuuti mu indil ma Jolof Chicken.
Ma ne ko tonton Mayacine Mar, est-ce que doo ñu andil équipe nationale sax, ñu doon seen sponsor, pousse leen ñu jëm ca kanam?
Indil ma Jador. Ah, mais équipe nationale, liñ ci mën a wax kenn du ko ci mën a wax.
Équipe nationale bu Sénégal.
Liñ ci xam.
Ñu andi Ñu nekk sponsor officiel.
doo ko ci xam. Ah, yow tamit ah. Man maa génnee Famara Diédhiou.
Waaw, dëgg la kay.
Maa génnee Famara Diédhiou.
Waa léegi kontaan nañu.
Waaw, ba pare nag di ëlbatiku.
Ah, pare go.
Saliou Mar bu kooku waa Kédougou la, dafa am ñu ma koy laaj.
Waaw.
Dafa am ku ñuy wax kii mu de kii dafa am ba ku ñuy wax Mama, noonu la tudd.
Mama.
Waaw, Mama mi nga ak Kédougou, ci moom lay jëndee.
Mama.
Waaw, mi ngi tudd Mama Sakho.
Ah, d'accord.
Mama Sakho client Saliou Mar la, ci moom lay jëndee ciment à Kédougou. Nee na daf ma gis ci statut yi man ak Saliou Mar ak soxnaam. Ma ne ko kooku sama doom la, doomu Baye Dame Mar la.
Kontaan nañu.
Maa ngi koy nuyu bu baax, di nuyu le grand entrepreneur Jibi Gueye, mi ngi Almadi, waaye tamit Jibi Gueye bu Mbàkke Kajoor.
Papa nag boo nuyoo début ba nuyoo fin day metti de.
Ah, di nuyu tamit Ramatulaay soxnaam.
D'accord.
Di nuyu Cheikh Fall bu Colom Fall.
Kontaan nañu.
Bu yaay Anna Fall, fàttewuma ko.
Cheikh Fall Cruiser, Mansour mu ngi lay nuyu.
Mansour Cruiser.
Waaw, mu ngi lay seetaan.
Waaw, ñoom ñoo ma kasinde.
Dëgg la.
Mansour la woon, Bakary Banora ak Thian Thiandoum.
C'est vrai.
Ñoom damaa wax rek ñu ne ma demal toog fee.
Acca.
Billaahi wallaahi.
Kontaan nañu bu baax, Père Mbaye Ngone Fall, jërëjëf, kontaan nañu. Contentement bu mag la ñuy am bu ñu toogee ak moom. Dégg ngeen li wax ci inconvénients yi, c'est très important. Solution yi tamit jot nañ ci coach, jot nañ ci aussi ci Prosper Général ak Sophie. Merci beaucoup d'avoir été avec nous. Ñu remercier bu baax toute l'équipe Sen Gold. Merci beaucoup Modou, nuyul ma Bilal, Mohamed, ñëpp ñi nga xam ne ñu ngi ci Devant Liberté 6 ci bijoux yi. Merci.